Set si sa xeloo ni set.
Jërëjëf Abdou Thiam mi fare ci machine bi, gërëm Yacine Pouye mi nekk si digital bi. Mbokk yi, yéen itam ñu sant leen ci ànd beeg RFM. Ci kàddu gi Barthélémy Ngom. Ñu yegg si nag ci seen émission Penco, ni ñu koy defee suba su nekk ci antenne bi diggante altine ak ajjuma. Tey alxames la, gannaaw tey la Tabaski bañ ko màggaleeg léegi am une semaine. Ñu profité def bilan bi ci xar yeeg marché bi nu mu demee woon. Ngir def lu ne mel nag, ñu ngi ci ligne bi ak directeur de l'élevage, monsieur Sow Dame. Ñu ngi lay nuyu, monsieur Sow.
Maa ngi lay nuyu Barthélémy, di nuyu sa auditeurs yëpp yu RFM.
Jërëjëf Sow. Monsieur Sow, Tabaski bi bañ ko màggaleeg léegi def na une semaine, ni ki tey, ni ki alxames gi weesu, jamono ji ñi ñaa ngi julli ji. Ñu def ab bilan rek ci xar yi, parce que xar yi tiitaange amoon na ci, ndax ni ne dana mot wala du mot à la lumière de la tension bi ne woon ci réew mi. Gannaaw yéen i kilifa ñu dénk leen wàll wi, tey ji wan bilan ngay def ci Tabaski bi? Xar yi amoon nañu, est-ce que voilà motoon na?
Merci beaucoup ci laaj bi. Ñuy profité aussi di waxaat ñëpp déwénati. Ñu fekk déwén yu bare bare bare.
Amiin.
Sant Yàlla ci bilan bi nga laaj nii, mën nañu wax ni bilan positif la. Mooy li nga xam ne nii moom la kilifa réew mi ak kilifa yi nga xam ne yëpp, muy premier ministre nga xam ne mooy ministre de l'élevage, ak ministre yi nga xam ne yëpp ñoo si ñoom dañ dénkoon mbir mi. Li ñu waroon a def yëpp def nañ ko. Yàlla defal ñu nag ñu am bilan boo xam ne bilan positif la, parce que ni ñu si séntu woon am nañu ko. Lan lañ si séntu woon moo doon ñu fexe ba marché bi xar yi doy, mais aussi nit ñi mën ci jot. Comme ni nga ko waxee nag ci début bi, am na ñu amoon jaaxare surtout ci Dakar, parce que bi ñuy natt xar yi, xam nga ñun ministère élevage suñu tàmbalee rek lu mat weer ak lu topp dañuy natt wàññi bis bu nekk xar yi ne ci marché bi. Amoon na 209 marché ci biir Sénégal. Ci fukki région.
200.
Ak juróom-ñeenti marché. 209 marché yoo xam ne Fukki région yi.
209 marché.
Waaw, 14 région yëpp. Saa yu ñu xëyee, xale yi dañuy saytu la fa nekk ci ay xar, ñu koy lim. Bañ ko tàmbalee lim nag ba bi ne suba la Tabaski. Foofu moom xar mosu see manqué par rapport ak li ñu amoon daaw, te daaw xar yi dafa doyoon. Moo
Mais total xar yi disponible woon ci marché bi ñaata la woon?
Ñu ngi woon ci 854 000 xar.
854 000.
Waaw, muy 54 000 xar.
Donc plus de 854 000.
Ñoo xam ne limoon nañu ko ci soxla boo xam ne nii jar na fàttali 810 000 xar la ñu yaakaaroon ne su nekkee ci marché bi dina doy. Donc finalement li ñu am presque ëpp na 100 % li nga xam ne moom la ñu yaakaaroon am.
D'accord.
Loolu dalaloon na xel, mais nag ci biir Dakar, ci Dakar, dañu amoon tuuti jaaxle ci commencement bi. Surtout ñenn ñi, parce que waxoon nañ ginnaaw xar yi ñu ngi ci biir marché Sénégal yi. Xëy na ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay xar yi ak jafe-jafe yi nga wax sànq nii. Moo taxoon ñenn ñi ñimeeguñu woon ñëw. Rax si dolli tamit dafa am ay bërëb yu ñuy jaayee xar Dakar yu am solo yoo xam ne nii ren mënuñu ko si woon boole, gouverneur mënu ko woon boole ci bërëbu jaayukaay xar yi. Mu ngi mel ni deux voies camp pénal SAMU municipal. Yàgg nañ ko nga xam ne 2 kilomètre ak genn wàll la ci guddaay, lu mat ay 40 000 ay xar dafa daan nekk at mu nekk. Ginnaaw kooku aménagé nañ ko, pavé ko, def fa ay fleur ak ay banc, mënatuñ ko woon def bërëbu jaayukaayu xar. Xam nga kon ña fa doon nekk at mu nekk lu ma 10 at, 20 at ci ginnaaw. Ñooñu finalement dootuñu, dañuy jaaxle, duñu am fu ñu dem. Il fallait ñoom ñu wutaat feneen fu ñu dem, alternative. Loolu nag bi lépp dalee, gouvernement bi jël mesure de sécurité yi ñu war a jël yépp. Après ñu wut aussi ay point de vente yu bees yoo xam ne nii ay alternative la, surtout stade Léopold Sédar Senghor nga xam ne moom tamit dafa xatoon lool, ku fay jaar di nga gis nga xam ne nii dañ ko encombré, te mu du mat 30 000 ba 40 000 xar di fa nekk. Bañ ko aménagé, désencombré ko, defar ko, ci la nag jaaykat yi am foo xam ne mën nañ fa nekk ak CICES ak yeneen barab yi ne ci Dakar yi, muy 36 points de vente. Seen xel dal, ci la ñu ñëw ci 3 fan, 4 fan yi mujj. Moo tax li nga écart bi amoon par rapport ak daaw, ñu ko mu jaaxaloon ñenn ñi. Mais ñun jaaxaluñu woon. Finalement bi ñu demee suba la Tabaski, presque écart boobu dafa am amatul ah. Lu mat.
Mujj ngeen ko comblé.
Rek a si manqué woon, te loolu ça se comprend parce que amoon na point de vente yoo xam ni daaw fonctionné woon na te ren fonctionné wul. Mais li nga xam ne moom lañ soxla woon xar ci Dakar mu ngi nekkoon ci 260 000 xar.
260 000 moom ngeen soxla woon Dakar.
Waaw, moom la ñu natt ni su duggee ci biir Dakar, xar dina doy ba des tuuti. Donc.
Léegi à l'arrivée ñaata ngeen am? Parce que lii xayma la woon.
À l'arrivée, dem nañu ba am 159 000 xar.
159 000.
159 000, donc junniy xar rek moo manqué di 260 000, mais puisque day am marge. Marge parce que sooy def estimation toujours da nga siy def marge parce que day am ay reliquats, loolu c'est normal ci estimation. Finalement xar yi doy na Dakar ba des. Mën naa la wax fi mu nekk nii que li nga xam ne moom moo des, parce que soo tëb dañ koy natt suñu tabaski ba pare. Li nga xam ne moom moo des ci marché Sénégal yëpp, mu ngi toll ci 35 000 xar, 35 000 xar.
Mooy loolu, mooy ci seen estimation bu njëkk ba, mooy plus de 854 000 yi.
Non, 854 000 mooy li nga xam ne mooy marché Sénégal yëpp. Mais bi ñu tabaski, bi ñu demee ba tabaski, ci bisu tabaski ci guddi, ba bët set, bi ñu limee li nga xam ne moom moo des, li ñuy wax reliquat wala li nga xam ne jaayuñu ko. Loolu mooy 35 000, 35 000 xar ci marché Sénégal yëpp. 35 000 xar yooyu, Dakar ci boppam, parce que Dakar dañ doon wax fi la jaaxle woon. Dakar des na 13 000 xar, 10 000, 13 000 xar ci Dakar. Daanaka moog li desoon daaw ñoo tolloo, parce que daaw 12 000 xar moo fi desoon. Ren 13 000 xar, donc li des ren sax moo ëpp tuuti li desoon.
Maanaam daal, directeur, ci 260 000 yi ngeen nattoon pour Dakar, 159 000 moo disponible woon. À l'arrivée, bu ñu defee tabaski ba noppi, 13 000 moo des pour Dakar.
Exact, voilà. Loolu mooy wane ni marché bi xar yi doyoon na.
D'accord, xar yi doyoon na, mais wax nga ko léegi, am na bërëb yu boo bari yoo nga xamante ni dañ fa doon jaayee xar, ñu mujj ko toxal ndax yenn yi ñu fa def, boole ci également chantier yi ci biir Ndakaaru. Éleveurs yi ñu ci ëpp, wàllum kaaraange bari na ci li ñuy wax bu jamono ji, jamono yu mel ni jotee, mu di tabaski ak yeneen. Ren ji, ban tànk ngeen taxawee woon ci wàllu woowu, yéen ñeen ñi autorités yi?
Waaw, xam nga, bi ñu gisee ni dina am point de vente yoo xam ne day disparaître, parce que c'est pas la première fois. Ku yàgg suivre tabaski xam nga ne usine ñaari tali, lu mat 10 000 xar daana fa nekk, bañ ko aménagé dañ ko bàyyi. Soo jëlee de kii Liberté 6 aussi jëm ancienne piste, la fa daan nekk ci xar dafa bari woon, dafa disparaître. Loolu lépp nag dañuy am alternative. Moo tax ren kilifa yi ni woon nañu seet sax marché d'intérêt national bi ne fii ci Diamniadio, nan la ñuy def ba def ko point de vente. Xëy na xaw na xëcc tuuti par rapport ak Dakar. Waaye ginnaaw Dakar amatul espace te lépp dañ koy aménager, même stade bi incha Allah, yéen a ngi suivre travaux yi. Stade Léopold Sédar Senghor, ñu ngi koy defaraat, te parking bi li muy rëy rëy yëpp, incha Allah dafa bokk ci plan d'aménagement bi. Xam nga loolu lépp dañ koy sóoraale pour ëllëg. Moo taxoon marché d'intérêt national ren dañ ko def point de vente. Am na quelques éleveurs yu fa indi woon ay xar pour test, nga xam ne avec le directeur général dañ ko boolee ak soble beeg pomme de terre beeg yëpp. Def nañu test bi, wax dëgg Yàlla dox na, puisque dafa bees nag.
Xam naa ne de ñi sant Sow ma Diamniadio boo leen gënoon a arrangé. Fekk jënd xar ba pare, jënd sa soble, sa pomme de terre daal di
Pomme de terre, légumes yi ak fruits yëpp, loolu la DG bi wax. Donc li ci am importance foofu ci marché d'intérêt national mooy am na réserve foncière. Am na réserve bu mag a mag di testé ci biir marché bi sax lañ ko defoon. Ci biir bâtiment yi. Nga xam ne am na lu mat 2 hectares ci biir, fa lañ ko testé woon, nga xam ne c'est sécurisé, amul benn problème. Mais li ci ëpp solo mooy am na tey réserve foncière boo xam ne nii ñu ngi xalaat nan la ñuy def ba mën ko utiliser, aménager ko, nga xam ne sax suñu marché yi gis nga ni mu jaxasoo ah. Mais dinañ ko mën a aménager de manière moderne, def fa toutes les commodités, nga xam ne nii su tabaski ñëwee nañ ko mën a utiliser, jaaykat yi ñëw en toute sécurité, jëndkat yi ñëw en toute sécurité. Su weesoo ñu tëjaat ko ba déwén, parce que aussi mënta nekk marché permanent. Loolu moom il faut ñu sóoraale ko. Mais au moins su tabaski ñëwee ñu am fu ñu indi xar yi di ko jaay.
D'accord, léegi li ma bëggoon xam, directeur, ñaata xar ñoo jógee ci sous-région bi diggante Mali ak Mauritanie?
Waaw, xam nga bitim réew tamit dafay jóge, dañ koy wàññi. Ren 246 000 xar moo jóge bitim réew.
246 000 xar.
Waaw, soo ko seetee lu mat 17 000, 17 000 xar te yokku na si par rapport ak daaw, parce que daaw 228 000 xar la woon. Mais li ñu war a seetlu, même fekkee yokku na tuuti, li ñu war a seet mooy ni soo jëlee 6 at ci ginnaaw, 7 at, am na fi at yoo xam ni ay 455 000 xar ñëw, jógoon na bitim réew ñëw. At ma sa toppaat 402 000 xar ñëw tegu si. Yeneen at yu bëri tamit ay 300 000 xar ak lu topp ñoo doon ñëw. Kon dafa wàññeeku bu baax a baax, presque wàññeeku na de
Mais loolu dafay wone ne Sénégal mu ngi waaj a mu ngi lijjanti autosuffisance ci xaram.
Exactement, te xam nga malgré le fait que loolu day wàññeeku, wàññeeku na de moitié. Lu ma ëpp moins de 200 000 xar manqué ci li daan jóge bitim réew. Te suñu population day yokku. Li ñuy jëfandikoo ci xar day yokku. Ñun ñëpp soo seetee suñu kër yi, bu njëkk benn xar lañ fa daan sacrifier, mais léegi dañuy dem ba juróom-ñetti xar ba juróom-ñeenti xar ci yenn kër yi. Kon li ñuy consommer, li ñuy utiliser day gën a bari ci côté yëpp, muy cérémonie religieuse yi, muy ci baptême yi, parce que population suy yokk, consommation yi fépp lay yokku. Muy ci abattoir yi, lépp dafa yokku. Mais malgré cela liy jóge bitim réew dafa wàññeeku. Kon politique bi nga xam ne gouvernement bi da koy def ci yokk li mu xar yi ci élevage mu ngi dox, mu ngi marché, pour production locale bi mu ngi yokku. Loolu nag santé animale bi du maîtriser ci la bokk, modernisation bi ñuy def ci la bokk. Ñu ngi def ay bergerie, ay amélioration génétique yu bëri. Xëy na nit ñi gisuñu ko wala yëguñu ko, ñu nekk ci taax yi. Mais gouvernement bi mu ngi def programme yu am solo ci chaîne de valeur animale yëpp, yoo xam ne nii résultat yi loolu moom moo koy wane, parce que résultat indicateur moom moo koy wane, te indicateur bi mooy li ngay consommer. Fekkee dafa yokku te la nga daan jëggaani dafa wàññeeku, ça veut dire que kon yow li nga mënal sa bopp mu ngi yokku.
Xar yi yomboon na wala am na ñu ne cher na de?
Waaw, yomb nag moom c'est relatif, mais li ñu mën a wax, dañuy méngale rek ñun ak mën a expliquer ni tey dañu nekk ci contexte inflation mondiale. Marchandise u adduna bi yëpp ñoo yokku, fii ci Sénégal yi marchandise yëpp ñoom ñoo yokku. Te pour li jëm ci xar yi sax, soo seetee lu mat depuis lu mat 10 ans ci ginnaaw, inflation dafa am ci sous région bi, muy Sénégal, di Mauritanie, di Mali, di feneen. Njëgu xar yi, njëgu jur gi dafa yokku. Rax si dolli nag 2 at yi ak Covid bi ak guerre Ukraine bi, marchandise yëpp dafa yokku. Loolu nag laal na aussi jur gi tuuti, mais suñu méngalee diggante daaw ak ren, fourchette yi rek la ñu mën a joxe, parce que puisque fii du ñu jaay au poids, du ñu jaay par catégorie. Fourchette yi rek la ñu mën a joxe comme indicateur. Ren jii xar yi, njëg yi ñu ngi nekkoon diggante 60 000 ci terrain bi, parce que Sénégal yëpp dañuy boole, du Dakar kese ah. Diggante 60 000, même 40 000 sax amoon na, mais 60 000 ba.
40 000 xar de xanaa boobu dina tuuti de.
Ba 500 000, waaw. Ah déet, am na ñoo xam ne xar yu ndaw la ñuy utiliser. Am na zone yoo xam ni comme le sud dañu am xar yu ndaw.
Voilà, ci kaw weer yi, parce que yaakaar naa xar aussi boo koy rey pour Tabaski am na weer yi, am na le nombre de mois bu ñu la jox pour mu am ko.
Non, kooku ci race bi la dépendre. Xam nga xaru Casamance yi rasu jalonke la. Soo demee zone sylvopastorale aussi, pël-pël yi am na xar yoo xam ne xar yu ndaw la yoo xam ne day jar 60 000, mais mat nañ Tabaski. Bokkul ak xaru laadum wala xaru toit biir yi nga xam ne dañu ne ci dañ leen yar ci ville yi wala ci kii ci yenn gox yi.
Yenn gox yi,
Mais njëg yooyu 60 000 ba 500 000 la woon. Loolu mooy kii bu kii bi.
Fourchette bi.
Voilà.
Moo nekk
Foofu la doon osciller. Maintenant prix yi nga xam ne ñoo gënoon a bari moo, parce que ñun dañuy seet li ëpp lim ci xar li muy jar. Kooku ren dañu ko nattee mu ngi nekk diggante 85 000 ba 175 000.
Diggante 85 000 ba 175 000.
Ci xar yi li muy jar. Léegi nag xam nga xar yu ndaw ndaw yi mooy yi nekk njëg yu yomb yi. Xar yi nga xam ne ñoo gën a mag aussi nekk gën a nekk extra. Ñooy nekk au dessus. Mais li ëppoon ci xar yi, muy coggal yi, muy jóge bitim réew, muy nga xam ne dañ leen a yar ci Sénégal ci àll bi, parce que yi ñuy yar ci Dakar ak yi ñuy yar ci zone bassin arachidier bokkul, comme ay Touba Toul, ay Sandiara ak yooyu. Donc loolu moo doon fourchette bi. Soo seetee daaw tamit même configuration bi moom moo amoon ci fourchette prix yi. Même fekkee soo jëlee benn xar bu ren nga méngale ko daaw, xëy na am na ñoo xam ne dinañ ni yokk na 5000 wala 10 000 francs, mais loolu inflation moo ko indi.
Moo ko indi.
Surtout impact inflation bi fi muy amee mooy lekk gi, parce que xam nañ ne aliment bétail dafa yokku, ndax Li ma wax sànq ci Covid bi ak guerre en Ukraine bi. Moo tax aliment bi yokk, mais gouvernement bi lépp loo xam ne da ko doon teg ci luy dugg ci aliment bétail, teggi na ko ba mu deñ. Suivre ngeen ba mois de novembre, décembre bi ñu def concertation ci prix yi, lépp loo xam ne rek day dem ci aliment bétail, amul taxe, amul douane, amul dara, gouvernement bi dindi la lépp. Donc mooy njëg li nga xam ne mënta ñàkk. Soo jëlee tamit ngooñ mi, foofu fii Sénégal ñun ñooy bay gerte, mais dañu dem fi mu nekk nii ba ngooñ moo gën a cher gerte. Suñ demee ba saako ngooñ di jar 7000, yenn saa yi sax 8000. Soo ko divisé ci kilo ngooñ, kilo ngooñ moo gën a cher kilo gerte. Xam nga ni loolu tamit dafa doy waar, parce que dafa am spéculation ci li nga xam ne nii ñëpp dañ koy soxla, am ñu ko jënd denc ko. Suñ ko soxlaa nag jaaxle.
Ñu doog a génn.
Ñu jaay leen ko, te xar su xasee ba dugg ci taax moom, ngooñ lay lekk ak ripaas.
Ak ripaas.
Beneen bi mooy transport bi. Ñëpp xam nañu Tabaski su ñëwee, transport bi, comme ni ngeen koy gisee ci transport nit ñi. Wax dëgg Yàlla, suñu mbokk yi dañ si def spéculation. Moo tax gouvernement bi, surtout ministère du transport, jaarale ko ci Direction générale des transports terrestres, day organiser ak ministère commerce ak ñun ñi, ak acteurs yëpp, muy consommateurs yi, di transporteurs yi, di éleveurs yi, opérateurs yi, dañuy organiser ay concertation ci tarif yi. Léegi nag dañuy defar tableau tarif conseillé boo xam ne nii, wax dëgg Yàlla, dina tax ñu jéem a maîtriser njëgu transport bi. Mais même suñ koy maîtriser tamit, nañ ko defaree tableau bi day gën a cher, parce que ni mu demee la, dañuy soxla camion yëpp en même temps.
En même temps.
Ci une semaine, 2 semaines. Loolu nag camion yi tamit, xam nga ni muy demee, dañ koy comprendre yenn saa yi. Acteurs yi tamit commencé nañ ko comprendre. Yenn saa yi camion day jógee Dakar wala mu jóge Kaolack wala jóge feneen, dem ba Médina Ndiathbé pour dem jëli ay xar indi. Xam nga Médina Ndiathbé du place boo xam ne camion dafay nekk. Ah, mais àll bi la nekk, dañuy obligé dem vide jëli foofu marché xar yi pour andi leen. Loolu mooy tax tamit yenn saa yi transport bi gën a cher, ça se comprend. Loolu day am impact ci njëg bi. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii xëy na.
Moom day waral spéculation bi.
Spécialiste yi, incha Allah, mën nañ ci gën a
D'accord, jërëjëf Sow.
Su fee daal njëg yi, wax dëgg Yàlla, xawoon na dëgër tuuti. Mais heureusement sénégalais yi génn nañ.
D'accord, jërëjëf Dame Sow, directeur de l'élevage, ñu ngi lay gërëm, monsieur Sow.
Ñu ngi leen di sant.
Jërëjëf directeur de l'élevage, muy chiffres yi nga xamante ni joxe na ko ci bilan tabaski bi. Am na keneen ku nekk ak ñun, Ismaïla Sow. Monsieur Sow, nu ngi lay nuyu.
Jërëjëf Barth, maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeur RFM yëpp. Di nuyu directeur élevage mi soog a pare ak yow noonu.
D'accord, jërëjëf Sow, ñuy jéggalu ci xaar bi. Yow laay président conseil national de la maison des éleveurs. Yéen tiitaange da ngeen amoon tiitaange ci bi ñuy waajal tabaski, ndax ne insécurité gi Dakar surtout tax ngeen doon yëglu ngir rek ñu ànd ak dal, may nit ñi sax ñu tabaski. Dégg nga léegi chiffres yi nga xamante ni directeur de l'élevage wax na ko ci li ñu soxla woon, muy au niveau national ba ci fii ci Ndakaaru, lañ ca jaay, la ñu am d'abord ci li ñu estimé woon, lañ ca am, la ñu jaay ak li des, muy ci Sénégal ak ci Dakar. Yéen chiffres yooyu sentir ngeen ko, yéen yi ne woon ci terrain bi ci wetu éleveurs yi di jaay?
Jërëjëf Barth, déglu naa bu baax comme nekk directeur de l'élevage waxee. Mais ñoom ñooy ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla ñoo am ay agents partout pour que ñu mën a suivre chiffres yooyu. Nun suñu lépp mun naa la wax ne lu ñu estimer la rek, parce que possibilité bi état am, nun amuñu ko. Beneen bi aussi mooy dañuy seet suñu nit ñi côté bi ñuy dem yëpp, dégg nga lu ci nekk foofu nu muy yëngatoo, ndax jaay nañu wala dese na. Dese bi aussi dafa ci am loo xam ne li bu dese côté boobu day gën a métti ci éleveurs yi, mooy ñi nga xam ne tey demoon nañu zone sud. Parce que xam nga tey nga jógee département de Dagana wala nga jóge ne Ferlo wala ay Matam wala Ranérou wala Linguère yooyu, nga jàll dem ba Ziguinchor. Bu fekkee dese am na ci ay xar yoo xam yi ay invendus lañu. Foofu dangay yebaat aussi, mu nekkaat trace boo xam ne bi am na même ay risque nga pertewaat ci yeneen ci yoon wi.
Ci yoon wi.
Coono beeg yooyu.
Boole ci nag xaalis bi nga war a fayaat pour indi xar yi.
Voilà, yow moom dafay mel ne mun nañu considérer ne rek su fekkee ne am nga dara ci la nga doon def, tuuti na torop, waaye dañu ciy féliciter, wax dëgg Yàlla, éleveurs yi, parce que ànd nañu ci ak ngor ak maîtrise. Xam nañu ne aussi seen métier la. Métier nag munoo bis bu ne mu xëy neex. Dégg nga, da nga ci dajeek ay jafe-jafe yoo xam ne yi nag, wax dëgg Yàlla, munu ci ñàkk. Kon loolu aussi ñoom bu ñu ko teniree, ànd ci ak ngor, ba mu jàllee, bari na ñoo xam ni maa ngi di jokkoo ak ñoom, am ci sax même liste ñi nga xam ne jóge nañu zone boobu, mais ku ci nekk boo ko waxtaanee ak moom rek, dafa day gisee ne rek loolu moo waroon a am. Li des nag mooy leneen li nga wax, mooy problème sécurité bi. Xam nga, dafa ci am loo xamante ne lii aussi nun éleveurs yi war nañu ko jàngat. Defe naa de ci lu du yàggul, lu dul yàgg, danañu war a def benn daje. Waxtaan ci suñu biir ñun éleveurs yi, jàngat affaire yi, mais daje ci ak taskatu xabaar yi, parce que gis nga manifestation bii ñu doon annoncé ren bi mu ñu xaw a jaxas. Boo seetee daaw aussi meloon na noonu. Kon Sénégal moo tollu tey foo xam ne fii ñëpp a war a xoolaat. Te gis nga métier élevage, li tax mu métti kii, Bart, mooy dafa am ay éleveurs de métier yoo xam ne yi ñoom.
Loolu la ñu def liggéey.
Donn moom la ñu jàng, moom la ñu mos a am, te bis bu leen rëccee ñoom moom torox nañu. Bokkul ak koo xam ne ki dangaa liggéey ci dara ba Yàlla may la teraanga, aussi nga xejal ci secteur bi. Loolu tamit lu baax la. Parce que ñi mel noonu aussi dinañ ñëw ñu indaale école. Waaye li ëpp solo rek mooy li nga xamante ne mooy jàngat, gis nañu ko mu nekk ay jafe-jafe ci biir. Nun dañu ko war a waxtaanee, ñu recenser ko, jàngat ko, xool ko, examiner ko d'abord bu baax. Ba pare li nga xam ne état war na cee jot, ñu jottali ko état. Li nga xam ne nag ñun ñoo ci war a xoolaat, seet ba ab bu ñu ko jottalee état aussi, bu ñu ci amee proposition, ñu defaale ci proposition. Li nga xam ne aussi nag ñun noo war a taxaw, ñu xoolaat ko, parce que gis nga manifestation yi. Manifestation yi dafa nekk loo nga xamante ne li Barthélémy dégg dégg nag, nit ñi boo ko seetee parfois da nga xaw a ñàkkati confiance ci xalaatu yenn Sénégalais yi, parce que troisième mandat, troisième mandat, troisième mandat, ci am troisième mandat, musul wax ne damay def troisième, dégg nga. Jékki-jékki aussi mu wax ne deful mandat. Kon lu ku ñu ci yàqaloon wala nga am ci benn ngaañ-ngaañ wala nga am ci benn loraange aussi, pertement la pour yow. Kon ak lu mën di am, nun tamit li nga xam ne parfois yenn yi dafa ñuy impacté nag. Nun noo war a toog nag.
Ngeen waxtaan, mais loolu ne ngeen di ngeen toog, yéen ñi éleveur surtout, càmbar mbirum insécurité bi ngeen di dund, loolu ci kaw ngeen associé ci autorités yi.
Non, déggoo li ma la wax, dafa ci am loo xam ne li autorité bi ci boppam moom moo koy woote waxtaanee. Am na ci loo xam ne li nag ñun mun nañu ko jàngat nun, parce que ñun aussi dañoo yore njaboot. Njaboot gi nga xam ne yore nañu ko tey, mu nekk suñuy xale, suñuy doom ya. Actuellement am na ci ñu nekk université, nekk ay étudiants. Ñooñu ñëpp tey war nañu leen convoqué, ñu ñëwaat, ñu waxtaan ak ñoom, yee leen, yedd leen, won leen aussi ay preuve ci li nga xam ne nit ñi dañu ko dund. Dégg nga, loolu ci la. Ñaareel bi aussi tamit, lii nga xam ne naroon na am daaw, mu naroon a am ren aussi, lii lépp, dégg nga, année prochaine mu war a nekk année électorale. Dégg nga, lii kay nun war nañu ci mën a jàngat nun, parce que gis nga dafa am décision yoo xam ni décision état la. Loolu nun jaawale wuñu ko ak dara, te kenn duñu fekk ci loo xam ne lii du suñu prérogative. Waaye aussi bu ñuy jàmbatal état it, dañu koy jàmbatal lu leer, loo xam ne lii am nañu ci ay firnde, lii gis nañu ko, xalaate nañu ko nii. Léegi nag état moo am baatu naan lii war naa mën a nekk wala lii warul mën a nekk.
Warul mën a nekk, d'accord.
Waaw.
Léegi ci tabaski bi, directeur mu ngi koy wax léegi, am na lu toll ci 246 000 ay xar yu jógee ci réew yi dend ci Sénégal, fekk si yi fi ne woon déjà. Yéen, yow mi nga xamante ni yow yaa jiite éleveurs yi, est-ce que Ñooñu nga xamante ne ñoom ñoo jógee ci yenn réew yi ñëw fii ci Sénégal, ñooñu am nga ay xibaar ci ñoom ne la ñu andi woon jaay nañ ko, wala boog bu desee it nan nga ngeen di def ngir ñooñu mën a delluwaat su fekkee ne dañoo yore ay invendus?
Non, ñooñu aussi tamit dafay am ay invendus, mais gis nga ñooñu boo amee ay invendus, parce que ñi ciy bari ñëw, ñu ci bari ñun xamante nañu ak ñoom. Dégg nga, la ñu indi woon, da nga koy jox Ismaïla, nga nekk nga bàyyee ko ko, parce que doo ko mën a paasalaat delloo ko. Ismaïla jëndaat ko ci yow, wala boog nga bàyyee ko ko moom, lu mu jaay mu yónnee la. Loolu nuñ dañuy am habitude def loolu. Waaye li ci ëpp solo rek mooy que état aussi war na xoolaat bu baax, dégg nga, gis ne moom événement yu mel nii dafa rëy ci réewam. Te aussi li mu, parce que man saa yoo déggee ma wax, dangay déggaale ci sama biir wax foncier. Te foncier bi tax, li tax ma koy wax rek lu mel nii, parce que su fekkente ne léegi nun tey Sénégal, événement yi bu xar yi manqué woon tey, état bi dana am coow lu bari. Da nga gis ñëppaa ci profito sax ñu taxe état bi lu ne. Kon loolu aussi état da ko war a xool dès maintenant. Seet mu xam ne population am dafay yokku, li mu am ci espace suuf du yokku. Dégg nga, kon yan matuwaay la war a jël ba nga xamante ne lii muy soxla bu ëllëgee doo ko xaar ci yeneen réew. Parce que yeneen réew yi aussi ay doomu ndey la, ñooy bokk liggéeyandoo, ñooy bokk def lépp. Dégg nga, waaye parfois ngeen juboo, léeg-léeg ngeen jubadi ko, parce que firnde bi ma la ciy jox tey, Gambie ak Guinée Bissau ci ñun la ñuy jël ay xar. Bu ñu amoon ak ñoom problème, léegi nag ñoom nu ñuy def pour traverser ñu dem Mauritanie wala feneen, du métti ci ñoom. Dégg nga, loolu nag moo tax lu ci nekk war nañu ko examiner bu baax, mais aussi ñu waxtaan ak éleveurs yi, associer toujours éleveurs yi, discuter ak ñoom, ñu xool naka la ñuy mën a def ba ñu mën a am suñu jàmm ak salaam. Parce que lu mënul ñàkk moom, fekkeel nga am ka ni nga ko war a amee rek. Dégg nga, te état aussi wax dëgg Yàlla ñuy seet sant it état bi, parce que ñoom it wax dëgg Yàlla def nañu ay effort. Effort yi ñu def mooy ci aliment bi. Loolu lu rëy la, lu baax la.
Waaw, parce que ñu ngi doon jàmbat aliment bi.
Waaw, aliment bi indi nañu ko, subventionné ko à 50 %. Dégg nga, ñun ñi informé nañu lépp, xam nañu lépp. Dégg nga, loolu moo tax aussi ñun mun nañu ci wax. Bon, donc aussi fekk nañu tamit wax dëgg Yàlla ba yenn zones yi aussi ñu ci gërëm les gouverneurs et les préfets. Parce que gouverneurs yi ak préfets yi moom, lépp loo xam ne li état tracé na ko ba pare teg ko ci seen loxo, ñoom dañu koy appliquer à la lettre. Bon, donc loolu ay kii la yoo xam ne bii nag duma jeexal nag wax dëgg Yàlla te gërëm moom it presse Sénégal. Parce que lu ci bari nag wax dëgg Yàlla bu mu nee sotti ci jàmm ak salaam, kenn ku ne am information na nga ko war a amee, mooy yéen presse bi. Loolu nag presse yépp ñoo ci taxaw, def ci ay émission, def ci ay déclaration, yaatal ko aussi. Nit ñi mun cee jot, laaj éleveurs yi, laaj état bi, laaj ñi muñ ci war a laaj yépp, ak ay borom xam-xam yi, ay économistes ak yu demee noonu. Ku ci nekk indi ci sa xalaat.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Kon président, ñu lay ndokkeel bu baax.
Merci beaucoup, merci, merci.
Jërëjëf encore, ñu leen di déwénati, di leen baalu àq. Jërëjëf Sow, Ismaïla Sow, président Conseil national de la maison des éleveurs. Ñu koy gërëm, gërëm it Dame Sow, directeur de l'élevage, mi ubbi waxtaan bi ci chiffres yi nga xamante ne joxe nañ ko ak it la ñu defoon yëpp ñoom état bi ci wàllum tabaski bi. Ismaïla Sow mi njiital éleveurs yi mu ngi koy wax sànq, sàkku ngi waxtaan wu yaatu diggante autorités yi ak éleveurs yi, su ko defee lépp luy tolof tolof daal ñu mun a xool nan la ñuy def ba fànq ko, ndaxte ñoom itam dañuy liggéey te état bi da leen di soxla ci yu mel nii wala boog sax ci yeneen. Donc jaadu na ñu waxtaan wi ñu yaatal ko, ñëpp joxe ci seen xalaat, lu am solo la. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mu doonoon seen émission Penco. Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Abdou Thiam ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum.
If you want just to know what they sing for the future.